Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. اللهم صل على محمد
سيد البشر
مصفع
في المحشر.
دعانا لمولانا وحسن ثوابه، دعانا لمولانا وحسن ثوابه، وسكرنا بالخير وهو لما به، فما زال في الدنيا وعند مآبه، ينيخ أولو الحاجات طرا ببابه، فيلقون أمنا في الممات وفي المحيا. اللهم صل محمد وشفيع المشفع في المحشر.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ñu jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye dinañ wàccaat fii ci Thiénaba, nuyu njaboot gi, jiital ci imaamu ratib bu Thiénaba, Serigne Cheikhou Amadou Seck, jël nuyoo teg ko ci loxol Serigne Talla Seck, imaamu ratib bu Thiénaba Kajoor. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, waaye teg ko ci loxol Baye Serigne Talla Diagne mi nga xam ni mooy chef de village bu Thiénaba Kajoor, ak mbooleem mag ñi nga xam ni ñu ngi seetaan Thiénaba TV ak Thiénaba 24 ak Samsu TV. Di jël nuyoo yooyu yëpp teg ko ci loxol Serigne Pape Seck Mourtada, di xalifa Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, muy wàccel ñu ko ci njaboot gi ak ci taalibe yi. Di am mbégte nag di toog fii ci Thiénaba Kajoor, di woote ci bis bu màgg, muy gàmmu Thiénaba Kajoor. Ñu war koo def samedi le 7 février 2026. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ci woo bépp jullit, waaye ci fàttali, donte fàttewuñ ko, fàttali ñu Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, ak woote boo xam ne woote bu yaatu la, Serigne Khalifa Ndiaye lañ ciy déglu. Boobu bu daaneelee moom Serigne Khalifa Ndiaye, dinañ jox Baye Alpha Mamadou Seck, moom tamit dina yëkkati woote bu yaatu teg ko ci ak bépp autorité boo xam ne macha Allah war na la woo rek ci gàmmu Thiénaba Kajoor samedi le 7 février. Waaye ñëpp xam nañ ni gàmmu Thiénaba Kajoor di gàmmu Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, yàgg nañ koo dégg Serigne Madické di wax ni gàmmu Thiénaba Kajoor mooy gàmmu Serigne Jibrilu Seck. Macha Allah, heure bu gàmmu gi jotee, Serigne Jibrilu dina def délégation bu mag jóge Thiénaba Bawol ñëw fii ci Thiénaba Kajoor. Loolu nag moo tax ñuy jël ab woote jox ko Serigne Madické di doom ci Serigne Jibrilu Seck, mu yëkkatil waajuram woote ak nan lay organiser woo ci cortège bi nga xam ne moo war a jóge Thiénaba Bawol, war a ñëw nag fii ci Thiénaba Kajoor taxawu gàmmoom moom Serigne Jibrilu Seck. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma fàttali leen ni samedi lay am le 7 février 2026 fii ci Thiénaba Kajoor. Ñu jël kàddu gi rek déglu Serigne Khalifa Ndiaye.
Macha Allah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii Thiénaba Kajoor. Thiénaba Kajoor nag, macha Allah, suñ ko waxee xel yëpp lem ci maam Ahmadou Ndack Seck ak way juróom bu baax wii nga xam ni moom la Serigne Madické tëddal. Macha Allah, ñu ngi ñii ci jumaa yi Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, ah, nit ku baax, ku bëgg baayam, bëgg ay maamam, bëgg ay bokkam. Macha Allah, kooku mooy Serigne Madické Seck borom Yàlla ne, sama sëriñ, sama xarit. Macha Allah, sëñ Madické nag gàmmoom ji nga xam ne ndigal lu mat sëkk la ci am. Kan moo ko jox ndigal? Way juróom boppam di Serigne Alpha Mamadou Seck. Macha Allah, 87 3 février la ko Serigne Alpha jëkk a jox ndigal. Mu ne ko: "Ah bàyyi, jox nga ma ndigal de, waaye jamono doy waar, yaay sunu xalif général, xam nga lu may lay ñaan, nga ñëw toog, boo bëggee ma def." Su ko defee, macha Allah, Ñëpp xam ne yaa ci may ndigal, yaa ci ànd. Mu ne ko noonu laay def, ndax Thiénaba, macha Allah, fii la njëkk a gàmm, fii ñu toog di Thiénaba Kajoor, fi la Thiénaba njëkk a taalee gàmm. Alaaj Taale Si sa poète bu mag bi dane woon 1714 la njëkk a gàmmu fii. Ma ne ah, yàgg na de, 1714. Gàmm googu nag, macha Allah, maam Masayar gàmm na ko fi ay at. Ginnaaw ba ko fi woy juróom gàmmoo, maam Masayar dem bàyyi fi doomam ju baax, maam Ahmadou Ndak Seck, sunu njaag, macha Allah, mu gàmm ko fi ay at, dem bàyyi fi taaw bu baax ba, góor gu mag, maam Momar Talla Seck, Samsul Huda, macha Allah, moom it mu ñëw gàmm ko fi ay at, dem bàyyi fi taawam bu baax ba. Kooku mooy kan? Sëñ Ibrahima Seck, sama turandoo, macha Allah, gàmm na ko fii ay at, dem bàyyi fi rakam ju baax ji, Sëriñ Mamadou Alf, way juru Sëriñ Madika Seck, borom Yàlla ne, moom it mu jaar fa kilifaam yu baax yooyu jaaroon, macha Allah. Moo tax doom ju baax gis ngeen ko, sëñ Madika new na ko nag: Ah bàyyi, gàmm ga sama maam ya gàmm woon, sama baay yi gàmm ko, macha Allah, sama ju baax ya gàmm ko, man de sama taaw bu baax bi, Sëriñ Ibrahima, mi àndoon ak xalifa Sëriñ Madika bii toog, àndoon moom daaray Kokki. Yàlla na ko yow wurusu njàngaan ngay ne fii ngay des. Sëñ Murtalaay dellu doon xalifa baayam, waaye yow Ibrahima fii ngay des. Kooku may magi sëñ Jibi, macha Allah. Yàlla jël waa Njàmbur ñi nga xam ne ñoo njëkk a bayal Sëriñ Madika Seck tool. Booba sëñ baa nga daaray Kokki di jàng. Njàmbur nag, bu ko waxee muy waa Tilène, na ñëpp a xam ni ñoo jiitu maam Amari Ndaak ca Seydina Seexu Amadu. Moo tax ma tudde leen njëkk a nangu. Ñoo ko fa jiitu ay at, ay at, ndax ñoom jamono ban fay dem, booba Seydina Seexu mi ngi doon tuut tànk ci saayir. Am na lu ca xew, ay histoire, waaye jërul nettali. Macha Allah, addinay dox, addinay dox ba maam Seexu moomee jot pujum néeg, Yàlla sant ko mu jihaad fi sabilillahi. Macha Allah, jihaad ja nag ca la binde maam Amari Ndaak leetar, fekk ko fii ci Thiénaba Kajoor. Mu yoroon fi lépp lu doomi soxna yor, waaye Yàlla jaral ko ko nag, ndax dinaa koy wax, ku jàng Alxuraan di nga xam ni jihaad, macha Allah, ñi ko Yàlla sant bari na. Yonent Yàlla Muhammad def na ko: Hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asabin alim, tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Lu mu ci teg? Saalikum xayrun lakum. Macha Allah, moo tax góor gi jëfandikoo woon loolu. Macha Allah, bi Ibrahima wàjjee ko nag, waa Njàmbur yooyu nga xam ni Alaaji Mbay Mbeng mi toog, ay maamam ca leen bokk. Macha Allah, ànd ak Seydina Seexu ak maam Ahmadou Ndak, def li leen Yàlla sant. Moo tax bi Ibrahima wàññee ko, ñoom gëmuñu ku dul sëñ Madické, ndax booba sëriñ bi, macha Allah, ma nga Kokki, ñu koy bayal toolu àllarba. Xam ngeen ne loolu fa la ngëm mën a yem. Te booba suma turandoo Baay Ibrahima Seck moo ne ci xilaafa gi, mat li mu doon. Baay Alfa nekk fii Thiénaba Kajoor, macha Allah. Bi ñu ñëwee nag ni dañ koy jaal si sëriñ Madické, fanaane fee sikkar, mag ñi kontaan, ñii ci sunu ginnaaw dëkk armeer yi kontaan. Sëñ bi yëg loolu ci baatin, ñoom it ñu ne bët set sëñ bi di leen ko, di leen ñaanal. Bi mu ñaanee ba noppi, ñu ne ko: Sëriñ bi, sëñ Madické ñu ngi lay ñaan, bis bi daal fu mu del seeti nga may ni ñu ñëw def nii fanaane fee tudd Yàlla. Loolu ab sëriñ sañu ko bañ. Sëriñ du bañ loolu. Sëriñ bi d'accord ne la dégg naa li ngeen wax, dégg naa ko la leen wax, ndax sëñ Madické ku nangu kilifteef la te daa bëgg bàyyam. Dégg naa ko jooju mooy buñ ca tolloo te bu ngeen ma ko fàttalee, ma dem ci sama baay ñaan ko ci ndigal. Noonu la sëñ bi def ba daba ji gasee Waa ci leen ñu fàttali ko, mu ne leen dégg naa ko, dem ca waajuram Thiénaba Bawol, fekk booba mooy xalif général, wax ko ko, mu ne ko may naa la ci ndigal. Sëñ bi ne ko ah, dëgg la de, waaye pour ma ñemee dëgg da ngay ñëw fanaan ak man ci gàmm gi. Bu nu gàmmoo ba fajar, ñaan gama leen ñaanoon ak daaw, yow yaa koy def. Xel yépp daal. Mu ne ko may naa la ko. Keroog ndeysaan bi ma egsee ànd ak sama yaay ak papa Seck mi doon denc sama mag Daba Ndiaye di way juru Mohamed Seck mi ngeen xam ci Ibnu Mayib bi, ñoom laa àndal ñëw. Keroog bi ma nuyoo ba Alfa ci guddi gi, dana ma ah, yow de sa sëriñ a woote moo tax nga ñëw. Ma ne ko waaw di bàyyi. Ndeysaan ñu nuyoo ba noppi nag, man noo ko ñëw toog ci sëriñ bi, fekk booba sëriñ baa ngi bàyyi way jur wi ci biir néeg yi, waaye moom nekk ci ëtt bi, xalaatu bokk ak moom bâtiment bi. Sëñ ma dikkee bari orm, ak a baax, ak a gëm maamam, ak a gëm baayam, ak a gëm baayam, ak a bëgg baay Alfa. Macha Allah, bëgg gëm a bëgg maamam, gëm ko baayam, moo tax kay Thiénaba Kajoor mel nii mu mel. Ah, naqari woon naa ñëw. Lampi kolma fi nekkoon nag ci sondee la comme ngàñ gi. Sëriñ bee fi indi courant bi, xàll yoon wi, ah, leeral dëkk bi, dàq jaan yépp ñu dem. Kooku mooy sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na. Macha Allah, jël gàmmu gi nag, lam ka ñaane woon waajuram bi Baay Alfa ñaanee, avant gàmm gi delsi ca déwén si, Baay Alfa fekki na waajuram. Ah, sëñ bi ne ah, ndigal la ma bàyyi joxoon, duma ko bàyyi bukk, lu ma am dinaa ko ci def. Moo tax mu daan wax ni gàmmu Thiénaba Kajoor, ah, ku ma ci nuyu rek, xool naa la bët yoo xam ni du daj mukk ba keroog ili yi na. Te nag sëriñ Madické, macha Allah, wax na loo xam ni, ah, du ma ne kenn ñi mu ko de, waaye ñi ko wax bëriwul. Ñu ne lu mu wax? Ca Yaraax la tàllal loxoom, am ku wax ni ah, fii la gaa yi xëccooy ay taalibe rek, waaye ëllëg, ah, bu nu taxawee siraat, koo daw wuti ne ko yaay sama sëriñ, mu daw. Ndax xawma ko àggul mbaar njaay, sëñ Madické daan na ko wax. Macha Allah, ba sëñ ba jëlee kaddu ba ëf micro bi ñetti yoon, dañu diw, ah, li nga wax de duma ko weddi. Am na ñuy weddi, waaye man Madické bokkuma ci. Moo tax ñun ñi ànd ak sëriñ Madické am garantie. Sëñ Madické nee na du weddi ko ne yaay sama sëriñ te muy dëgg. Waaye nag, ah, ànd la wax de, ànd. Ànd nag, wolof ni mu ko tekkee mooy lëngoo. Lëngoo nag, da ngeen di ànd dox. Bu kenn taxawee rek, lëngoo bi dañ. Bu kenn toogee, kenn ki taxawit, lëngoo bi dañ. Ànd mooy lan? Macha Allah, la góor gu mag waxoon, Baye Asan mii tey di sunu xalif général, yàlla na fi yàgg te wéy. Way juróom wa dañu woon, sama taalibe da waay, du ma ne ko jaaral nee ma jaar ñee ñu daje, déedéet. Ñu ne ko ah, góor gi looy wax? Ma ne ko dama naan toppal ci man, su ma tegee sama tànk tegal, ëllëg fu ma dugg nga dugg fa. Loolu la sëñ bi di ko woote, daan ko wax, daan ko jëfee ba nawleem yëpp na ko yaay borom Yàlla nee na, kenn wedu. Bokki jullit yi, macha Allah, sëriñ bi gàmm ko at yu bari, 87 ba 2015, mu ne ah, la bàyyi defoon maam def ko, ku ko def wàcc. Mayit kat, macha Allah, bàyyi naa fi ñu mel ni man, damay fekki bàyyi. Ñu ne ko koo fi bàyyi? Mu ne sëriñ Mouhamadou Mourtala. Jëmm ji taxaw, sëñ Madické ko wax. Billahi, répété ko ay yoon avant 24 heures muy fekki bàyyi. Sëñ Mourtala taxawal, am nga ndigal. Moo tax ma amul fit, ndax mbir mi ndigal, ndigal. Mu wax ko ay yoon, na ko taxawal, am nga ndigal. Na teg daane ko ay mbir mi ndigal rek la. Ah, te ko xàmmee rek xam ne mbir mi ndigal rek. Moo tax ñuy ñaanal sëriñ bi, macha Allah, li ko waajuram bàyyee te ñu gëm ni wax naa ko ko it cib saalam, dara jotu mu toog, sëriñ Seexu doomam ju baax ji toog. Ma ne ko maa ngi lay seedal ni Sëñ Mourtala mu ne ah, ma ne ko sax doom ji ay at dong ko te muy dëgg. Am na ci suuf 11 at, te lu yokkul dara saasiw. Fan daan teg boolu añ lañ koy teg ba tey, nan daan añee la ñuy añee, fan daan teg boolu reer ba fa lañ koy teg ba tey, bokk ki rakkam ak ay taalibeem. Jërëjëf Seck. Moo tax nag mu ne kon nag mayit masha Allah damay def ni bàyyi defoon. Ñu ne ko nooy def? Mu ne woote. Waaye ba may woote nag, jigéen ñi nga xam ni masha Allah d'accord nan sama baay di seen càmmiñ, sama baay d'accord di seen càmmiñ, def léegi jigéen fa lay njëkk. Maa ngi woo samay bàjjan, maa ngi woo samay bàjjan. Ma ne ko asek yow des bàjjan yi dañ laa ñeewant, ku la ci xool rek xoolal la sa bëti baay, masha Allah, di la ñaanal, bëgg la, ñeewante la. Mu ne noonu lu ma xam la, lu ma yëg ci ñoom la. Moo tax masha Allah mi ngi njëkkee kii nga xam ne bu ko neexee ne ko bàjjan, loolooy dëgg, bu ko neexee ni maam, bu ko neexee ni xarit, muy soxna Ana bu sëñ Ibrahima, mooy bàjjanam, waaye maama ma ko doon denc. Moo tax yooyu ñaar bu ko ci neex lay wax, bu ci ne wér na. Soxna Ana masha Allah, yaa képp ko bokkal sëñ Ibrahima sama turandoo bu baax bi, sëriñ Mouhamadou Mourtala nee na mi ngi leen di woo ci seen gàmmu mag ji, seen xarit sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na masha Allah, yaa koo bokk ak sëñ Ibrahima Seck ba ca caat mi ñëpp mi ngi leen di woo ci gàmm gi le 7 février 2026. Yàlla yóbbu nit ci jàmm. Ma ne ko koor ci teg? Mu ne maa ngi dem sama kër bàyyi Seydina Alf, masha Allah, mi nga xam ne moom meññi sëriñ Madické, woo samay bàjjan soxna nooy Sekk ak rakkam yépp yi ma bokkal sëriñ Alpha Mamadou ba ci caat mi nday astaak astamakan bëtóor. Waaye fàttewul nag soxna Aminta ma ca ndeween, ñu teg ko fa ndeween, def ko sëriñ Alpha tam mat ko sëkk. Bokk jullit yi, ma ne ko sëriñ bi koo ci teg? Mu ne maa ngi ciy teg sama bàjjan Awa Sekk bu Baay Mbay Sekk, masha Allah, soxna Awa mi ñu dénk nag sëriñ Alpha bu Baay Ablaye Sekk mi dëkk ci dëkk bii. Soxna Awa, sa doom jaa ngi lay woo ci sa gàmmu mag gi, masha Allah, yaa koo bokkal Baay Mbay Sekk tey bàjjanam nangu na, xam na fi ngeen ko tegit. Ma ne ko koo ci teg sëriñ bi? Mu ne ma damay dem ba cabi woo sama bàjjan Ngóone bu Baay Moussa. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw waaw. Bàjjan Ngóone nag moom lañ dénk masala sëriñ Kaang Siise jaamu buur, kenn du ko jaay, moom nga caarayam. Ah, sax ngay duñ leen jaay de ngir seeni njariñ, yàlla na nu dund. Kon soxna Ngóone masala, sa doom jaa ngi lay woo. Ma ne ko koo ciy teg? Mu ne ma soxna Nogoy mu bàyyi Mamadou Li Sekk ca Mbuur ak ku mbokkal Baay Mudli, maa ngi leen di woo ci seen gàmmu mag. Ma ne ko sëriñ bi koo ci teg? Mu ne ma soxna Nooy, su ma neexee ne ko tànta, su ma neexee ne ko bàjjant bu wér, su ma neexee ne ko maam, moo soxna anaayam moom it diñ ko jox baayam bay Cheikh Ba Tidiane, masha Allah. Soxna Nooy, ah, sa doom jaa ngi lay woo ci sa gàmmu mag gi, masha Allah, dinañ dollee ñaanal yéen ñëpp jàmm ak salaam yi. Ma ne ko koo ciy teg? Mu ne ma soxna astam bu bàyyi móori astamakan bëtóor, masha Allah, xaritu ñëpp ak bépp doom bu ma bokkal Baay Móori Sekk, masha Allah. Ma ne ko sëriñ bi koo ci teg? Mu ne maa ngi ciy teg masha Allah soxna Nooy bu Baay Abdourahim ak mboolem ku mu bokkal Baay Abdourahim, sama bàjjan yu baax yi, masha Allah, maa ngi leen di woo ci seen bisu mag ju baax ji ñu bëgganteel. Ma ne ko koo ci teg? Mu ne sama bàjjan Anta Sekk bu Baay Taala Xaar, masha Allah, nekkoon ci raison bi, def fi lu fi kenn defu, ku jaaxle dem mu faj, boo amul ordonnance mu jënd jox la. Soxna Anta, yaag koo bokk ak Baay Taala Xaar, masha Allah. Ah, sëriñ baa ngi leen di woo ci seen gàmmu mag gi di seen gàmmu xarit, masha Allah. Bokk jullit yi, bokk taliba yi, sëriñ bi masha Allah ma nga jëm ca Mbuur. Ma ne ko koy woo?
Mu ne ma ah, soxna Assa Balla sama bàjjan bak Fat Seck di ay nit ñu baax. Waaye foofu boo fa duggee nag moom, ah, masha Allah, xam nga Mbuur nag léegi ñi ko seq daa bari, ñi ko seq daa bari de. Alaaji Gañ Saara nga fa yore soxna Nooy, sëñ Adama nga fa yore soxna Fat ndeysaan, masha Allah. Ah, porte parole la nga fa sëriñ Seexu Amadou, moom it jël rakkam uuf na du jooy mukk. Bàjjanam yu baax yooyu, sëriñ Mouhamadou Mourtada mi ngi leen di woo ci seen bisu mag bii, masha Allah. Ma ne ko koo ci teg? Mu ne soxna Njaaya bu bàyyi wa seenu xaar mi ni dénk Alsaan ñaan chef de village ak rakkam yëpp ku mbokkal bàyyi taala xaar. Sëñ baa ngi lay woo, masha Allah, ci seen gàmmu mag gi, seen xarit, masha Allah. Bokk jullit yi, bokk taaliba yi, masha Allah. Sëriñ bi daal, ah, mi ngi woo bàjjanam yu ñaawul yi, yi ko bëgg te ñeewante ko, yërëm ko, bëgg baayam, masha Allah. Di ko ñaanal jàmm ak salaam yi saa yu nekk, di ko ñaanal mu sut seen càmmiñ, masha Allah, baayam bu baax bi, sëriñ Madika Seck, borom Yàlla ne aw fan. Bokk jullit yi, sëriñ bi nag nee na mi nga, ah, ñooñu la sama baay bokkal baay nag, xaaral ma ñëw ñi sama baay bokkal ndey. Ma ne ko kan la? Mu ne soxna Sala Siis, moom lañ dénk sëñ Moussa sangum sëñ Madické ak Mati Siise mi nga xam ni moom la jox way juróom sëriñ Mouhamed Seck mi ma matee ma jàngal bay fii ci neexu leen, macha Allah, ba ca caat soxna Xal Siise, macha Allah. Ah, sëriñ bi mi ngi woo bàjjanam soxna Didi Seck ca Kaolack bu bàyyi Ousseynou Fat Saw, di woo soxna Jàbba ak soxna Ngóone. Ñooñu nag, ah, ñooñu nag xalifa mooy sëñ woy jur nag Baye Assane Seck gaynde gi, macha Allah. Doomam yi ñoom ñëpp, macha Allah, di ay bàjjan ci sëriñ bi, bëgg ko lool ba ca Gusaas waa kër bay saada, macha Allah. Sëriñ bi bàyyiwul kenn ci ñoom. Bàjjanam yu baax yooyu, sëriñ baa ngi leen di woo ci seen gàmmu mag gi nga xam ni am nañ ci yéene yoo xam ni yal na leen ko Yàlla àggale ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Bokk jullit yi, bokk taaliba yi, macha Allah, macha Allah. Ah, bu nee nag Gusaas doomi Baay Saada, soxna as moo ne ca kanam Fatma, macha Allah, bu Baay Jibi Sekk, macha Allah, ñu dénk ko sama xarit, sama mag Alaaji Papa Ndiaye mi ñëpp xam, macha Allah. Bokk jullit yi, bokk taaliba yi, sëriñ baa ngi woo bàjjan Nogay di doomu ndeyam, macha Allah. Ah, ñu bokk ndey nag, xam ngeen ni des du fete kaw nag, macha Allah. Soxna Nogay Mbay, ah, ak rakam yëpp, soxna Ami taa ngi ci kër gi, macha Allah. Ah, soxna Ami ñu dénk ko sama rakk ju baax ji ak seen rakk yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo nag seen gàmmu bopp gi nag, waaye muy seen gàmmu mag. Bokk jullit yi, bokk taaliba yi, macha Allah. Soxna Daba Seck bu sëriñ Daouda, macha Allah, Baye Abdou Aziz mii meññ ko mook, ah, Ndey Asta, macha Allah, bokk ak ñoom dëkk bi, macha Allah, ñuy ay bàjjanam, moo ñu xam lool fi mu leen teg ñoom ñëpp. Mi ngi leen di woo ci gàmmu seen mag ji. Noonu la woowee soxna Abi Seck bu Baye Ablaye ak rakkam yëpp. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, sëriñ bi daal nee na képp koo yaakaar, ko yaakaar ni woowu la, yow la jëkk, macha Allah. Ak soxna Ngóone Baye Taala xaar, ñu dénk ko nag sama xarit Baye ma dikkee mi nga xam ni, macha Allah, bis bi jaral na ko lu ne. Bokk jullit di, bokk taalibe yi, noonu lan woowee soxna Amina Gueye bu Baye Taala Gueye, macha Allah, ak rakkam yëpp, macha Allah. Ah, ak soxna Kiné nag mi magam di taawu sëriñ Madika Seck, borom Yàlla nee na, macha Allah, ak ñi mu bokkal sëriñ Madika yëpp. Bokk jullit di, bokk taalibe yi, ah, sëriñ bi daal mi ngi wax ni woo na ñëpp, woo na ñëpp, képp ku daan laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi, macha Allah, yaa xam góor nga wala jigéen, nga dégg turu sëñ Madické, ndax sëriñ Madické li ko Yàlla defal mooy ku ko dégg rek bëgg nga ko. Kon nee na Képp kuy soppeeb sëñ Madické rek wala ngay soppeeb lislaam, mu ngi lay woo ci gàmmug sëñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Dara bi nag ba ñaan dallu, bu nu xëyee samedi bi, li ñuy njëkk a def mooy jàng alquran, macha Allah, ci daara ji nga xam ni mooy daara Amari Ndaak ji sëñ Madické dekkil, macha Allah. Ba tey ji, macha Allah, daara jaa ngi jox ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Mourtala mi. Ah, macha Allah, xam ngeen ni nag, njàngum alquran moomu naka jekk sëriñ bi mi ngi ko tegoon ci loxo rakk boppam, borom yar bi, borom teggi ni. Kooku mooy kan? Mooy sëriñ Daouda Seck mi nga xam ne comme bokkal Amari Ndaak rek wóolu nga ko ci sa jëmm. Daouda, yaag sa rakk ju baax ji sëriñ Góora ak ñi ngeen ko daan àllal. Kaamil yaa ngi noonu. Kaamil yi nag saa yu nekk 10 heures ci yor-yor bi lañ koy commencé jàng ay kaamil yu bari, macha Allah. Waa kër aja dabalum ji, aja dabalum di bàjjanu sëriñ bi, macha Allah. Ah, nga xam ni bëgg sëriñ bi ba mu ngi nii tëdd ak moom ci armeer yi. Aja daba nag, bàyyi fi njaboot bu baax gu mu bokkal jom. Lu mu daan def benn rek def nañ ko fukk, muy soxna nenne ak ay rakam di ay càmmiñam, macha Allah. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di fàttali gàmm gi. Gàmm gi daal le 7 février la, macha Allah, 2026. Xam ngeen ni li ñëpp doon xaar moo egsi. Moo tax sëriñ bi ne bàjjanam yu sell yooyu nag, mi ngi ñaanal bàjjanam ba soxna Xadi Ba ak soxna Fat Seck, ñu bokk benn wàccuwaay ak sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Dellu nag, macha Allah, di woo bàjjanam sunu mag ju baax ja, muy soxna Daba Njaay, nangoo sonn lool ci gàmm gi, di jël oto, macha Allah, di fanaan si fii ak njabootu boppam ak soxna Njaaya, macha Allah. Noonu la ñu sëriñ bi fàttalee gàmm gi, di woo waa kër Ibrahima Njaay bëgg jàmm, macha Allah, sama doom yu baax yooyu te macha Allah ñoom ñëpp bokk ndey ak baay, topp ci, macha Allah, seex ak maar, macha Allah, ak xalifa ba, ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di doole woo ci gàmm gi. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, xam ngeen ni gàmm gi sëriñ bi mi ngi koy doole di fàttaliwaat bàyyam bu tedd ba, sunu xaritu bopp nag, kooku mooy sëriñ Baye Diop Seck mi nga xam ni, macha Allah, daaw bi sëriñ Basiiru tobbee sas wu rëy wi la sasoo xaalis bu bari, macha Allah. Ba keroog ca koor ga, ca conférence Baye Alpha ba ca Thiès, mu def enveloppe ba mu fees dal, mu ne xalifa la ma ne woon sama doom ji dinaa ko barkeeloo ca liggéey ba sama mag ja ca Canaba Kajoor, man Baye Diop Seck, xaalis baa ngi nii, tegal ma ko ci loxoom. Kon sëñ Baye Diop, macha Allah, sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali sa bisu bopp bi ak sa xarit bi, ndawalu guddi gi, kooku mooy sëriñ na Omar Sy, macha Allah, xaritu l'islam bi. Sëñ Omar, macha Allah, sa gàmmu mag gaa ngi noonu nag, muy gàmmu sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, kon daal gàmma gaa ngoog, yal nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm. Bëgg nañu nag, macha Allah, képp ku ko mën rek ajjuma ji nga ñëw ci xadara bi, macha Allah. Boo ko ñemee dootoo ko bàyyi. Fii lañ koy defee ci mbaar mii nga xam ni sëriñ Madické ko commencé, waaye sëriñ Mouhamadou Mourtala ko eggali, mu mel nam war a mel. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, xadara bi daal sakku nañu képp ku nga xamante ne mën nga ko rek nga ñëw bokk ci xadara bi, ànd ak ñun, incha Allah, ñu teeru gan yi, teral leen te Yàlla rek tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla gërëmal ñu suñu sëriñ Mawlana Abul Abbas Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Sarifil Fatimi radiallahu taala anhu. Waaye di ñaan Yàlla ñu Yàlla fayal maam Ahmadu Ndaak Seck radiallahu taala anhu ak njabootam gépp. Di ñaan sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na, yal na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmaande. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Tey jii nag, fa tabaarakallaahu, ñu ngi nii Thiénaba Kajoor, waaye di dëkku maam Ahmadu Ndaak Seck, nga xam ni fa tabaarakallaahu fii la waajuram tëdd, muy maam Maseer Seck. Boo ñëwee ba ci xabru bi, fa tabaarakallaahu, fi ñu ko denc, bañ ko fi dencee ban xëyee suba la garabu sayeer sax ca bopp ba, fa tabaarakallaahu. Ko loolu yaakaar naa du asaar. Maam Amari Ndaak Seck radiyallahu taala anhu mu juddoo fii, yaroo fii, màgg fii, jàng fi alxuraan ba Yàlla def, fa tabaarakallaahu, maam Seexu Amadu ba bind ko leetar, mu ñëw fekk ko fii. Te bi mu koy fekk fii booba, fa tabaarakallaahu, maam Ahmadu Ndaak Seck radiyallahu taala anhu boobu borom barke la woon, fa tabaarakallaahu, borom wërsëg la woon, borom njaboot la woon. Fa tabaarakallaahu, mu yor fi daara ju rëy. Waaye nag booba am na lu muy làmm, te la muy làmm, fa tabaarakallaahu, loolu la bëgg a daj. Moo tax ba maam Seexu Amadu ba bindee leetar rek jox ko maam Ahmadu Ndaak Seck rek, Te booba jekkoon na jamono, waaye booba am na lu muy wut. Fa tabaarakallaahu, booba la maam Amari Ndaak Seck radiyallahu taala anhu gedd lépp, jël taawam bu baax bi, maam Mor Talla Seck, dénkaani ko tawa. Te nee nañ maam Talla Seck ba mu nekkee tawa, fa tabaarakallaahu, nee nañ ceddo yi fekk nañ ko foofu bëgg koo rey, ndax lan? Mere gin mere baayam rek, ndax mënuluñ ko dara. Waaye ban demee ba koy bëgg a rey, nee nañ benn meer moon leen te ngeen a bàyyi kii, kii kat defu leen dara. Nee na am ku ko woŋ ni kii kat bàyyi ngeen ngooroor, waaye bu màggee dim saamaan. Waaye fa tabaarakallaahu, loolu la muy wane mooy liggéeyu maam Amari Ndaak Seck gépp, fa tabaarakallaahu, ëllëg maam Talla Seck dina ko àggalee. Waaye ndax fa tabaarakallaahu, maam Amari Ndaak Seck Yàllaa ko gën a lépp, waaye liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a lépp, waaye liggéeyal Cheikh Seyd Ahmad Tidiane Serif moo ko gën a lépp, waaye liggéey ci yoonu Yàlla moo ko gën a lépp. Moo tax ba Yàlla ba maam Amari Ndaak Seck xoolee aaya ba ni: xul in kaana abaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kadaadaha wa masakinun tardawnaha ndeem ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xata yaati Allahu bi amri. Maam Amari Ndaak Seck xam ni liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak jihaad ci yoonu Yàlla moo ko gënal juróom-ñett yi yépp. Maam Amari Ndaak Seck jàpp ñett yi, bàyyi juróom-ñett yi. Waaye yaakaar naan ba mu ba jàppee ñett yi, amaale na juróom-ñett yépp. Waaye tey jii bu bëggoon àdduna jàpp juróom-ñett yi, bàyyi ñett yee, fa tabaarakallaahu, lu bari mën na koo raw. Waaye Yàlla dimbali na ko nag, fa tabaarakallaahu, ba mu jàpp ñett yi, te ñett yi mooy Yàlla, yonent bi, jihaad ci yoonu Yàlla. Fa tabaarakallaahu, maam Amari Ndaak Seck jóge fi ànd ak maam Seexu Amadou ba xare ba xare ba jeex. Su ko neexoon mën naa jaaraat Thiénaba Kajoor, waaye dañuy Thiénaba Kajoor kat du ma fa jaaraat, ndax lu tax? Dama koo jaayante ak Yàlla. Comme damaa jóge woon Thiénaba Kajoor jaayante ak Yàlla, du ma fa jaaraat. Ndeysaan, nee nañ moom maam moom ak maam Seexu Amadou Ba ñëw nañ ba ci fii ci jumaa ji, ñëw ba ci xabru yi. Maam Amari Ndaak Seck ni ko ñaanalal fii ñu baax fi tëddoon. Te nee na bu ko neexoon sax mën na ni ko fii laa dëkkoon, waaye nee na bu ko waxee maam Seexu Amadou Ba danaan ko toogal, waaye nu mu ko wax loolu moom maam Amari Ndaak Seck, mu ne ko ñaanal fii ñu baax fi nekkoon. Nee na maam Seexu Amadou Ba ni ko tibbal suuf jox ma, mu tibb suuf jox ko, mu ne ko fii mooy tàbbi raw. Kon loolu fa tabarakallah ab garanté la. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal maam Amari Ndaak Seck, ndax moom mooy njaag. Ba mu fi jógee, fa tabarakallah, maam Talla Seck nekk Thiénaba Bawol ba mu yàgg, mu ni sama dëkku baay ba naa ñëw dekkalaat ko, muy Thiénaba Kajoor. Nee na ba mu ñëwee fekk na fa tabaarakallaa dëkk bi nangu nañ ko ay ati at, waaye bi mu ñëwee fa tabaarakallaa mu yor kurusam, toog ci daara ji, toog fi ba ñëpp ñi nangu woon suufu maam Amari Ndaak Seck daal koy joxaat. Maam Talla Seck jël soxnaam maam Sifi Fall teg ko fi, waaye jël sëñ Alpha Mamadou teg ko fi. Bi sëñ Alpha jàngee ba ñëw, sëñ Alpha yor daara ji di jàngale fa tabaarakallaahu xam-xam ak Alxuraan ak lépp mu koy jàngale. Sëñ Alpha Mamadou moomu nag fi la nekk, fi la nekk, fi la nekk ba nekk xalifa généralu Thiénaba. Fa tabaarakallaahu dem Thiénaba Bawol, daal di jël sëriñ Madika Seck borom Yàlla ne ni ko dëkk bii nag maa fi nekkoon, waaye na la leer ne bis ni ko tey nag Yàlla teg na ko sa loxo, boo deferee yaa moom, boo yàqee yaa moom. Sëñ Madika nee mu ni ma nag benn benn gaaf rek moo fi nekkoon, muy naqaree dajale mbooloo, te gaaf googu man sëñ Alpha Mamadou dindi naa ko. Kon dëkk baa ngi nii, toog fi te muñ. Fa tabaarakallaahu sëñ Madika Seck fekk ba mu jógee daara ba mu ñëwee fekk fi baayam, mooy mu jël daara yi ci baayam di jàngale Alxuraan, di jàngale xam-xam. Bu weeru koor jotee fa tabaarakallaahu muy tafsir. Noonu la fi sëriñ Madika Seck fa tabaarakallaahu nekke woon. Kon sëriñ Madika moomu nag yàlla nañu Yàlla ko fayal ko. Ba mu ñëwee ci dëkk bi, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ni fa tabaarakallaahu dëkk bi am na beneen xar kanam, ndax nee nañ sëñ Alpha Mamadou ba mu nekkee fii, jumaa jii ñu nekk nii, sëñ Alpha Mamadou bëggoon na koo liggéey, dajale fi xeer ak ciment ak lépp, bëgg a liggéey jumaa ji. Nee nañ sëñ Ibrahima Seck ca may gu réy ga daa di woo sëñ Alpha Mamadou ba mu ñëw, mu ni ko Thiénaba Kajoor gii gis naa ni yaa ngi fi sonn, bëgg li fi maam Amari Ndaak Seck yéene woon lépp nga àggale ko, waaye li ma lay xamal mooy dëkk bii am na borom, te su borom ñëwee dina ko defar, jëru nga ci sonn dara. Ciment bii nga dajale nii ak xeer yi, yóbbu ko beneen dëkk te nga bàyyi fi dëkk bi ak borom. Waaye kon bi sëriñ Madika ñëwee, li arab naa laysal xabar kal xiyaan, mboolem lu sëriñ Alpha Mamadou yéene woon ci dëkk bi rek, sëriñ Madika mottali na ko. Jumaa ji ku gis ni mu yànjee, daayira mujaahidiina bii nga xam ne ñoom sëriñ Ibrahima Diagne ak sëriñ Moustapha Sylla ak sëriñ Mbaye Meng mi ak daayira yi nekk bitim réew nga xam ne ñoo dajale seen alal ju takk jox ko sëriñ Madika, ni ko alal jii kat dañ la ko bëgg a jox nga itaas sa kër ak jamono ni mu yàqoo. Sëriñ Madika ni daal leen alal ji ndax da ngeen a bëgg ku leen ko joxal Yàlla? Ñu ne ko ñun loolu rek lañ bëgg.
Sëriñ Madické ne naa leen ko joxal Yàlla. Sëriñ Madické jël alal jooju, fekk jumaa ji am na nu meloon, fa tabaarakallaa, mu jël alal jooju liggéeyaat ci jumaa ji ba jumaa ji mel nii. Jumaa ji dem ba taxaw, fa tabaarakallaa, Sëriñ Madické amoon na kër Mbuur, mu jaay ko def ko ci jumaa ji. Am mu taxawaat, amoon na kër Thiès, mu jaay ko def ko ci jumaa ji ba jumaa ji mel nii. Kon Sëriñ Madické dara mës koo ñor dul Yàlla. Waaye fa tabaarakallaahu, Sëriñ Madické liggéey fi liggéey bu rëy boo xam ne si tey jii yaakaar naa ni ku ñëw Thiénaba Kajoor di nga xam ne li fi nekk lépp Sëriñ Madické ko fi def. Kon njaboot gi fi nekk dañuy sàmm li fi Sëriñ Madické def rek. Kon fa tabaarakallaahu, moo tax bi jumaa ji àggee, dañuy comme jumaa ji àgg na, ñu ne waaw, mu ni kon Madické matal na. Man li ma amoon mooy mission. Mission bi nag li ca jiitu mooy jumaa ji. Comme jumaa ji àgg na, Sëriñ Madické matal na. Keroog loolu la wax Galaay Mbuub. Mbaar mii bañ koy commencé, fa tabaarakallaahu, bi ñu ñëwee jox ko xaalis bi, dañuy ana sëñ Pape, mu ni mi ngi nii, mu ni jox leen xaalis bi sëñ Pape, sëñ Pape moo yor liggéey bi. Kon loolu ab junj la. Fa tabaarakallaahu, Sëriñ Pape Seck nekk fi, Sëriñ Madické ne fi ba génn àdduna, fa tabaarakallaahu, le 19 février 2015, bàyyi fi Sëriñ Pape Seck Murtada di xalifaam. Waaye nag li Alaaji Demba Sarr di wax naan Sëriñ Madické bu ko wóoroon ni sëñ Pape Seck mënu ko wut, du ko fi bàyyi. Waaye fa tabaarakallaahu, remplacé ku mel ni Sëriñ Madické xam ngeen yombul. Waaye ci ndimbalal Yàlla, bi Sëriñ Pape Seck ñëwee, njaboot gi jooyatuñ dara, taalibe yi jooyatuñ dara. Fa tabaarakallaahu, taxawaayam ci diina ji ak taxawaayam ci tarixa bi, na ko sëñ Madické Seck daan defee, Sëriñ Pape noonu la koy defee. Noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Mën naa tukki xëy suba ñëw, ñu wax ko benn dëj mu dem, avant muy ñibbisiwaat ñu waxaat ko beneen dëj, mu wàññeekuwaat demal ci dëj ba. Loolu lu ko waral mooy fa tabaarakallaahu xam ni baayam lii la daan daj. Ndax seen Xalifa Njaay yi da koy nettali, nee na Sëriñ Madické benn jour wax nañ ko programme boo xam ne si keroog ma nga ca Jolof, te keroog sëñ Madické daa gàmmu Kajoor xëy suba dem. Keroog Sëriñ Madické bi muy dem daa sibbiru sibbiru goo xam ni mu mettee ëpp na. Nee nañ léeg-léeg day dem ba mu yàgg sax mu ni taxaw leen, bu ñu taxawee mu taxaw noppalu tuuti, wàccu sax leen, parfois mu def ko. Waaye bu ne ko sëñ bi tey ngaa delluwaat, mu ni su ma xalaatee sama balu maam ya ca Samba Sadio moo gën a metti lii. Loolu lu ko waral mooy xamoon na pas-pas bi mu doonoon ci baayam, waaye pas-pas bi mu doonoon ci maamam. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Fa tabaarakallaahu, di ñaanal Sëriñ Pape Murtada, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla na Yàlla yokk wéram. Ba mu ñëwee dara sansewul, dañuy man kat la Sëriñ Madické yoroon rek loolu laay continuer. Kër gi dañuy bu kenn laal dara, lépp na ko sama baay daan defee noonu laa koy defee. Fa tabaarakallaahu, samp muxaddam yi, samp daayira yi, fa tabaarakallaahu, programme ya sëñ bi daan def mu koy defee noonu, dajee yokk waaye wàññiwul ci dara. Ñi baayam daan teral guddi ak bëccëg ak ñi daan jóge ci àll bi di ñëw fii, fa tabaarakallaahu, ku fi ñëw sëñ Pape Seck du tas sa yaakaar. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñun ñii sax dañ naan ko yow mën nañoo wax ni yow yaa gën a tabe sëñ Madické, ndax sëñ Madické bu la daan jox benn, boo ñëwee sëñ Pape ñaar lay jox. Li ma wax ni sëñ Seexu bi xam na ci dara, sëñ Abdourahmane xam na ci dara. Boo ñëwee fekk bu sant Guèye tamit dana woo keneen ni ko alma nangam, boo ñëwee mu jox la ni man kat bëgguma tas kenn yaakaaram. Kon loolu jikkoy fa tabaarakallaahu Sëriñ Madické la woon. Te Sëriñ Madické, maa ngi fàttaliku benn jour bàyyi Madické Seck mu bàyyi Ousseynou Khoudia ñëw na fi. Keroog ba mu fi ñëwee, Sëriñ Madické dañu ko man kat fa tabaarakallaahu maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax sama taaw bii mën naa ni moom laa gën a wóolu sax sama bopp. Loolu ak sant Yàlla la. Mu ni ko mën naa am moom laa gën a wóolu sama bopp, ndax ci jikkoom ak taxawaayam ak ci nangoo jàkk. Sëñ Pape Seck bu nekkee fii, bu tàkkusaan jotee fi lay julee tàkkusaan, yor kurusam bañ julli gee pare mu soog a ñëwaat ci kër ga. Loolu ngir nangoo jaamu Yàlla rek. Kon Yàlla na Yàlla gën laa jàppale, Yàlla na Yàlla gën laa taxaw. Nee na gàmmu gii nga xam ne nag fa tabaarakallaahu baayam moo ko bàyyeel, ndax sëñ Madické daan wax naan man benn bis laa am muy gàmmu Thiénaba Kajoor, ku ma ko fonkal ma fonk la, waaye nag ku ma seetaan ma seetaan la ci. Mu ni ndax gàmmu Kajoor moom la sama baay bàyyeel, moom rek laa bëgg. Kon ku ma ci gis rek dinaa la ci xoolaat ci beneen bët. Sëriñ Pape nee na nag moom la baayam waxoon loolu lay wax, waaye nag gàmm gi da koo bokk ay baayam, bokk ko ay maamam, fa tabaarakallaahu, bokk ko ay soppe ak ay xaritam. Te ka ca jiitu nag muy bàyyi Sëriñ Assane Seck, nga xam ne fii mu toog nii Baye Assane la fi toogal, ndax mooy baayam, mooy maamam, fa tabaarakallaahu mooy xaritam, mooy léppam. Fa tabaarakallaahu Sëriñ Pape Seck nee na fii mu toog baayam la fi toogal. Kon gàmmu gi bu koy def ci ndigalam la koy defee, bu koy woote ci ndigalam la koy wootee. Kon Sëriñ Pape nee na mi ngi koy yëgal Baye Assane Seck, ndax at mu jot mu jóge Thiénaba Bawol ñëw fii fekk ko fi, sagal ko. Te nee na bu ko neexoon mën naa yebal ma jooja doomam baa mu yebal ay ñeneen ak ñeneen, waaye nee day ñëw fii sagal ko. Kon Baye Sëriñ Assane Seck, Sëriñ Pape nee na sa sët, sa doom, sa xarit, nee na gàmmu gi sa gàmmu la, Sëñ Madické sa lépp la woon, na nga ko daan ñaanale ci gàmmu gi. Nee na mi ngi koy sàkkuwaat ci yow nga ñaanal ko, te nee na boo ko ci ñaanalee rek xelam day dal, ndax yow yaay bàyyi sëriñ, yaay maam Ahmadou Ndack Seck ci kaw fii ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla gën laa jàppale, Yàlla gën laa taxawu, ndax ñëpp lay sagoo, ñëpp lay tiitaroo, ñëpp la bëgg, ñëpp la yaakaar. Ngir lan? Sa fonk Thiénaba fa tabaarakallaahu ak sa taxawaay ci Thiénaba. Yàlla na Yàlla gën laa jàppale, gën laa dëgëral baax. Nee na mi ngi koy yëgal, di ko yëgal maam ñaaxa. Sëriñ bi nee mi ngi koy yëgal, di ko yëgal maam Araman Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ndax seen gàmmu la. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Jibrilu Seck ak njabootu sëriñ Ibrahima Seck gépp, ndax xam ngeen ni sëriñ Jibi mooy borom gàmmu gi, ndax sëñ Madické dañu woon gàmmu sëñ Ibrahima Seck man maa ko moom. Waaye nee na gàmmu Thiénaba Kajoor gàmmu sëñ Jibrilu Seck la, te sëñ Jibrilu Seck gàmmu Kajoor bu ñëwee mboolem daayira sëñ Ibrahima Seck yëpp lay woo sëñ Madické mi mu wooteel ko, mu def fa tabaarakallaa délégation jugee Thiénaba Seck ñëw fii sagal sëñ Pape Seck. Ba sëriñ Pape bu ko gisee rek xelam day dal, ba day mel ni sëriñ Madické mi ngi toog. Te sëriñ Jibi fa tabaarakallaa ku baax la, Yàlla ko baaxal, xol bu rafet la yor. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal sëriñ Jibrilu Seck moom mi nga xam ne mooy borom gàmm gi, ndax da koo nekkal fii rek. Di ko yëgal sëriñ Seexu Imaam Ratib fa tabaarakallaa, sëriñ Daam Seck, sëriñ Alsaan Ñaan, sëriñ Samba Gaaso, Baye Diop Joor fa tabaarakallaa, sëriñ Ali, sëriñ Seexu Wali, ñoom ñëpp ak njabootu sëriñ Ibrahima Seck gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ndax ñoom ñooy borom gàmmu gi, ndax sëriñ Madické ak sëriñ Jibrilu benn lañu woon, duñ ñaar. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Modou Seck Roqeya di xalifa maam Madické Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ndax sëriñ Modou Seck Roqeya xam ngeen ni mel ci sëriñ Madické, Yàllaa leen boole woon ñu nekk ay xarit, ba sëriñ Madické Seck tudde na ko doom muy sëriñ Modou Seck muy yor fii daara. Waaye sëriñ Modou Seck Roqeya moom it tudde na doom sëriñ Madické, ndax loolu yàgg la. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, di ko yëgal bàjjen Mati Siise, di suñu xarit, di suñu soppe. Waaye fa tabaarakallaahu di ko yëgal imaam sëriñ Góora nga xam ni kaamil bii sëriñ Madické moo ko teg ci loxoom ba tey jii, at mu jot day ñëw taxewu kaamil bi fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, di ko yëgal Baye Madické Seck ak njabootu sëriñ maam sëriñ Madické Seck yëpp Roqeya. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, di ñaanal Baye Alpha Mamadou, yàlla na Yàlla dooli ko njëggal ak yërmaane. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Ibrahima Seck mu bàyyi sëriñ Talaxaar ak njabootam gi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ndax sëriñ Ibrahima fu mu toll mook sëriñ Pape ñi ngi déggante fa tabaarakallaahu, mu koy ñaanal guddi ak bëccëg. Sëriñ Ibrahima moom bàyyi sëriñ Talaxaar, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, di ko yëgal sëriñ Maxtaar Seck di xarit sëriñ Pape mii nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk Égypte di jàng. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Adama Seck mu bàyyi sëriñ Talaxaar, sëriñ Mamor Seck ak Baye Diop ak sëriñ Alpha Mamadou fa tabaarakallaahu, ba ci sëriñ Ibrahima Caat. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal fa tabaarakallaahu ak njabootu bàyyi sëriñ Baye Talaxaar gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Pape Seck Murtada xalifa Baye Souleymane Seck ak njabootam yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Talla Seck nga xam ne sunu waajur la, sunu xarit la fa tabaarakallaahu, nekk ak ñun fii ci dëkk bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal nga xam ni fa tabaarakallaahu jooyun sëriñ Madické ndax moom ak ay taxawaayam ak jikkoom ju rafet. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak ay rakam ba ci imaam sëriñ Xalifa Kajoor. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak njabootu Baye Abdou Aziz Seck gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Talla Seck di xalifa Baye Jibi Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal. Waaye di ko yëgal sëriñ Cheikh Tidiane Seck di xalifa Baye Mudli. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ndax at mu jot day yëkkati ay teraanga jox ko Baye Madické, yëkkati ay boisson yu bëri ni ko demal joxal ma ko sëriñ Pape Seck sama doom. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal, waaye nag mi ngi koy ñaanal wér, yal na Yàlla gën koo dolli wér. Waaye nee na mi ngi koy yëgal sëriñ rakkam sëriñ A Seck borom ndigal, di sunu xarit, di sunu soppe, nga xam ni fa tabaarakallaahu kenn la ci sëriñ Pape Seck. Bu dajeeg sëñ Pape lay yëkkati 2000 jox ko sëñ Pape Seck làng, mu ni ko déedéet, lii sëñ Madické laa koy jox. Kon fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal. Waaye nee na mi ngi koy yëgal sëriñ Abdou Karim Seck di xalifa Baye Mbaye Seck. Fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ak njabootu Baye Mbaye Seck gépp. Fa tabaarakallaahu di ñaanal sëriñ Maodo ak sëriñ Adama, yal na Yàlla dool leen njëgg ak yërmaane. Waaye nee na mi ngi koy yëgal Baye Jibi Seck fa tabaarakallaahu ak njabootu sëriñ Mbaye Seck ak njaboot ga yëpp ak njabootu sëriñ Maodo, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Saada ba ci sëriñ Saada fa tabaarakallaahu di kenn ci sëriñ Pape. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak sëriñ Mori ak sëriñ Alfaak, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Waaye nee na mi ngi ko yëgal maam Ali Seck di xalifa Baye Ousseynou Xaar Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ndax maam Ali moom it fa tabaarakallaahu kenn la woon ci sëriñ Madické, waaye kenn la ci sëriñ Pape Seck mii. Fu mu toll mi ngi déggante ak sëriñ Pape. Baye maam Ali ku baax la, di ko fa tabaaraka, di ko xam àdduna. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak gàmmu gi. Waaye nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Abdourahim Seck.
Di xalifa Baye Abdourahim Seck, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak ñoom fa tabaarakallaahu Alpha ba ci sëriñ Moodu ak njabootu Baye Abdourahim gépp. Ndax Baye Abdourahim fa tabaarakallaahu sëriñ Madické da koo bëggaloon boppam, soppal ko boppam. Fa tabaarakallaahu ñoom ñaar kenn ku nekk daan wóolu sa morom, wóolu sa morom. Sëñ Madické daana jóge fii di ko fekk cooti. Loolu sëñ Ibrahima Seck xam na ci dara. Ba tey jii fa tabaarakallaahu ñu fay def bis bu rëy. Kon sëñ Ibrahima mu Baye Abdourahim, sëriñ bi nee na gàmm gi sa gàmm la, nee na mi ngi lay yëgal gàmm gi yaag say rak yëpp. Waaye sëriñ Modou Baye Cheikh Tidiane di xalifa Baye Cheikh Tidiane, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi moog ay rakkam yëpp, ku mel ni sëriñ Góora ak sëriñ Njaga ak Baye Taala fa tabaarakallaahu ak jigéen ña ñoom ñëpp, soxna Nogay, soxna Nday Ami, fa tabaarakallaahu ñoom ñëpp daal sëriñ bi ne ñu ngi leen ko yëgal. Ndax xam na ni njabootu yaa Ayda Booy ak njabootu soxna suñu yaay Xadi Booy benn leen, du ñaar. Ndax suñu yaay soxna Xadi Booy ak soxna yaay Ayda Booy ak yaay Maar Jóob mii, ñoom ñaar ñoo muy suñu yaay Maymuna Booy, yal na Yàlla dolli ko njëgal ak yërmaande. Ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay, kee nekk Baanaan, kee nekk Cenaba Sekk, kii nekk Cenaba Kajoor, lépp di benn njaboot. Kon njabootu yaa Ayda Booy fa tabaarakallaahu ñoom ñooy borom gàmmu gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, waaye di ko yëgalaale bàjjan nooy Sekk di sunu bàjjan fa tabaarakallaahu ak Baay Taala doomam. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal. Waaye di ko yëgal sëriñ Mortala Seck di xalifa Baye Ousmane Seck bu Mbuur. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ndax gàmmu Mbuur fa tabaarakallaahu cër ba ci sëñ Pape Seck am ñëpp ko xam. Waaye Mbuur tamit di sëñ Mortala Seck cër bi mu am Cenaba Kajoor fa tabaarakallaahu Yàlla ko jox, ndax sëriñ Madika Seck ak Baye Ousmane Seck ñoom ñaar Yàllaa leen seexale woon fa tabaarakallaahu. Maam Asu Balla ak maam Coro Seck ñoom ñaar ni ñu meloon ñëpp ko xam fa tabaarakallaahu. Maam Coro Seck kër bi mu génnee àdduna, sëriñ Madika dafa jël taxawaay ba jox ko Baye Ousmane Seck mu taxawu maam Coro. Bàjjen Asu Balla kere ba mu noppaloo, Baye Ousmane Seck daa jël lépp jox ko sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee. Keroog Baye Ousmane Seck bi mu génnee àdduna, keroog sëriñ Madika moo ko taxaw, ndax sëriñ Madika dañuy man lii su ma ko njëkkoon def Baye Ousmane mii moomay taxaw. Kon loolu fa tabaarakallaahu ay kóllëre yu yàgg la. Kon sëñ Fam nee na sëñ Mortala gàmmu gi sa gàmmu la, ndax ñoom ñaar sëñ Madike moo leen seexale, jël lijaasa bi jox sëñ Pape Seck, waaye jox sëñ Mortala mu Baye Ousmane, ñoom ñaar mu seexale leen jox leen lijaasa ci benn bis. Kon fa tabaarakallaahu sëñ Mortala, sëñ bi neen mi ngi la yëgal gàmmu gi ak yéen waa Mbuur yëpp. Waaye di ko yëgalaale bàjjanam, bàjjan Fat Kayre bu Mbuur, nga xam ni daa bëgg sëñ Madike lool ba sëñ Madike tuddi ko doom. Bu gàmmu Kajoor jotee du amati jot, ma nga ca lijjanti ya, ma nga ca daayira ya, fu ne di woo sëñ Pape guddi ak bëccëg, wérul sax waaye day jéem a ñëw. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye nee na mi ngi koy yëgal sëriñ Baye Talla Seck di xalifa Baye Saada, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli ko wér, muy ko baax di ko lewet. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal ak sëriñ Abdou Wahab ak sëriñ Ibrahima Seck, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na ñu ngi leen ko yëgal. Njabootu Baye Ousseynou Fat Saw fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Ku mel ni fa tabaarakallaahu suñu bàjjen Didi, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal. Sëriñ Moussa di sëriñ Alpha di xalifa Baye Moussa Seck, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmmu gi ak rakkam sëriñ Mbaxtaar Seck fa tabaarakallaahu, ñuy ay jàmbaar ñuy am taxawaay. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Waaye fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal sunu baay xalifa Busa fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmmu gi, ndax fii mu nekk fa tabaarakallaahu sama baay xalifa Busa la fi nekkal. Ndax fa tabaarakallaahu mook sëriñ Madike ñoo bokk benn waajur, ñoo bokk benn taxawaay ci Cenaba Kajoor. Moo tax sama baay xalifa Busa danaan guddeeg bëccëg man mën na maa gëj Kajoor, ndax li ko waral mooy xam naa ni taxawaay bi ma fi war a taxaw sëriñ Pape Seck mii mi ma koy taxawal. Kon sëriñ Pape nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi mook sama baay Abdou Thiabe fa tabaarakallaahu nekk ca Thiabe, nga xam ne gàmmu gu jot day déplacé wu ñëw, ak sama baay Daouda Seck nga xam ni nekk Dakar, waaye kaamil yi moom it moo koy taxaw comme ni ko sëñ Madika joxe woon. Waaye fa tabaarakallaahu sëñ baay Ousmane Seck di doom sëñ Alpha Mamadou ak sëriñ Seexu Amadou Seck di porte parole fa tabaarakallaahu ba ci maam Amady Seck muy caat. Sëriñ bi nee na njabootu sëñ Alpha Mamadou gi yëpp ñooy borom gàmmu gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali. Di ñaanal nag fa tabaarakallaahu maam Xari Jóob nga xam ni fu mu toll bu gàmm gu jub see day woo sëñ Pape Seck di ko conseil naan ko sa maam nii la daan defe, sa baay nii la daan defe. Kon maam Xari Jóob sëñ bi nee na yàlla na Yàlla gën laa dolli wér, yàlla na Yàlla gën laa jàppale. Sëriñ bi nee na daal mi ngi ko yëgal bàjjan nooy ak fa tabaarakallaahu bàjjan seek fa tabaarakallaahu bàjjan ma amintaak bàjjan coroog bàjjan assaak, ñoom ñëpp jigéen ñi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal di ñaanal nag bàjjan ki ne Sekk nga xam ni mu moo nekkoon rakk sëriñ Madike, bëggoon ko lool, noppalu daaw.
Yàlla na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande, fa tabaarakallaa, mook bàjjen Xadiba Sekk. Waaw, fa tabaarakallaa, bàjjen Ayda Jaañ ca Tëngéej, fa tabaarakallaa, moom it di kenn ci sëriñ Madické. Sëriñ bi nee na moom mi ngi ko yëgal gàmm gi, ndax sëriñ Madické fa tabaarakallaa tuddi na ko doom. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi, waaye nee na mi ngi ko yëgal imaam Yaaba Jóob, nekk ca kër Yaaba, nga xam ne sëriñ Madické moo ko jàngal tafsiré ko alquran, tuddi ko, jàngal ko Ibnu Mahib, fa tabaarakallaa, muy kenn ci sëriñ Madické nag. Moom it sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi ak waa kër Baay Ibrahima Jóob yëpp, ku mel ni Ahmadou Makhtar Jóob, sëñ Modou Khari Jóob, fa tabaarakallaa, ak njabootu waa kër Baay Modou Khari Jóob, sëriñ Moustapha Jóob ne ca bopp ba, fa tabaarakallaa, ak sëñ Ibrahima, ñoom ñëpp sëriñ ak sëñ Mayib, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ak njabootu Baay Ibrahima Jóob gépp, ku mel ni Baay Issa Jóob, di ko bëgg mbokk, di ko am taxawaay, nga xam ni fa tabaarakallaa moom la ñuy yebal, mu am taxawaay lool. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye nee na maam Buubu Sekk, nga xam ni kenn la ci sëriñ Pape mii, fu mu toll ndeysaan bu la gisee jëlal kurus gi joxal ma ko sëñ Pape, wala jëlal lii jox ma ko, joxal ma ko sëñ Pape, ndax lan kóllëreem ak sëriñ Madické bi sëriñ Madické wanee ginnaaw mu jël kóllëre googu joxal ko sëriñ Pape. Maam Amari danaan, maam Amari mu bàyyi buubu danaan xaw ma dee sëñ Pape de nu mu mel de lu mu defal ba sama baay de, waaye sama baay fonk na ko lool, te loolu ñëpp ko xam. Kon maam Buubu Sekk ak maam Amari doomam di doomam, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, di ko yëgal sëriñ Moussa Seck bu Mirina, fa tabaarakallaa, di ko baax. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye nee na mi ngi ko yëgal njabootu maam Babacar Sarr, ku mel ni Alifa, ku mel ni Alpha Sarr di xalifa ba ne ca bopp ba. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak Baye Sëriñ Sarr, fa tabaarakallaahu, di xalifa Baye, xalifa Baye Sëriñ Sarr, di xalifa Baye Talla Sarr, fa tabaarakallaahu, ak xalifa Sarr, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal, ak Alaaji Demba Sarr, fa tabaarakallaahu, ak sëñ Ablaye Sarr. Sëñ bi nee na mi ngi leen di yëgal gàmmu gi, fa tabaarakallaahu, di ñaanal sëñ Demba, ndax tey ci suba rek kenn ku ne gis na ay taraanga yi nga xam ne si indi na ko ci gàmmu gi, jox ko sëriñ Pape Seck. Lam daan defal sëñ Madické benn, tey jii fukk la ko def, ndax xam na ni sëñ Pape xaritam la, léppam la. Kon sëriñ Ngañ, taraanga yi nga fi indi, indi fi taraanga ba indaale gileem, loolu dara mënu koo weesu. Loolu nag la ko waral mooy sa xol moo toll noonu rek, te kenn ku ne sa xol na mu toll noonu ngay jëfee. Kon Alaaji Demba Sarr, sëriñ Pape nee na bégg na ci yow, kontaan na ci yow, yal na Yàlla gën laa jàppale. Waaye nee na sëriñ Yoro Jaañ ak waa Njaañeen yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi, di ko yëgal waa wañ waa njabootu maam Tuutaan Sekk. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi, waa kër maam Ahmadou Bamba Ñang, sëriñ Omar Ñang ne ca bopp ba, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, ak waa kër maam Bakary Ñang, maam Ousseynou Ñang, fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp njabootu Ahmad maam Ahmad Jama Ñang, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, ak Baye Mbay Soxna ak waa kër Njaga Saar yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi. Famille Ndongo yéen ak waa Ñange ak famille Yadde ak famille Thialle ak waa Jàmmagën, di ñaanal nag Baye Daam Fay, yal na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande, muy ko baax di ko bëggoon sëriñ Madické, fa tabaarakallaahu, soppoon sëriñ Madické lool. Keroog bi mu noppaloo sëriñ Pam mii dem na fa, fa tabaarakallaahu, jaale ba ñoom Alla Fay ak ñoom Alpha Fay, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla gën leen a jàppale. Ak Taala Silla, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ak waa Thiénaba Gare, ku mel ni sëñ Abdou Gueye ak njabootu Baye Alla Ja, fa tabaarakallaahu, Baye Taala ne ca bopp ba, ak sëñ Mbay Ja ak sëriñ Moussa Ja mii nga xam ni fa tabaarakallaahu moo leen nekkal Thiénaba Kajoor gii. Lépp lu sëñ Pape Seck di lijjanti rek, sëñ Moussa Ja lay woo, mu dem Kébémer lijjanti ko. Kuy ñëw ci gàmm gi, boo ñëwee ba Kébémer bu la jàppee, Moussa Ja ngay woo, fa tabaarakallaahu, mu ànd ak yow dem ba ca policier mu bàyyi la. Kon Moussa Ja it fa tabaarakallaahu yaa nekkal fii njabootu Baye Alla Ja, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal gàmm gi ak njabootu Baye Alla ga yëpp, góor jigéen njaboot ak góor jigéen, mag ak ndaw. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal njabootu Baye Talla Soare, fa tabaarakallaahu, taaw ba ci suuf. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi, ndax Baye Talla Soare ak sëriñ Madické benn la ñu woon, duñu ñaar. Yaakaar naa ne Baye Talla Soare la sëñ Madické mujjee jullee Thiénaba Bawal. Keroog ba nga ko jullee dañu bis ndeka tey nag kii laay mujjee jullee fii. Baye Talla Soare mii keroog bi mu noppaloo, sëñ Madické nee na benn jour ñëw na fii ci gàmm gi. Nee na bi mu ñëwee ci gàmm gi mu jàkkaarloog jumaa ji. Nee na bi mu jàkkaarloog jumaa ji, nee na Yàlla war ko kaaba gi, mu jàkkaarloog moom direct. Nee na xajarul aswad ak yëpp mu gis ko. Keroog bi mu xëyee suba daa ñëw ba ci sëñ Madické ni ko lii ma lay wax ni bu fekkee amul, bu yowmal xiyaame Yàlla ma gis a njol Màkka. Mu ni ko ci guddi bi ma jàkkaarloog jumaa ji damaa toog, Yàlla won ma kaaba gi, ma jàkkaarloo moom di ko xool, di ko xool nu ma neexe, ba ca xajarul aswad ma gis ko. Bi ma gestuwaatee gis tant bi, moo wàññeekuwaat xoolaat ko, nee na gisaatuma kaaba gi.
Mu ne ko lii keroog ba mu génnee àdduna la ko sëñ Madika Seck nettali. Kon loolu fa tabaarakallaa ay taxawaay la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal njabootu Baye Talla Souare gépp, fa tabaarakallaahu, góor ñoom Malick Souare ak seen mag, fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp, ak jigéen ña, soxna Ndey Souare, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ak sunu yaay ya. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal waa Ngemme, fa tabaarakallaahu, ku mel ni Mbay Jang, fa tabaarakallaahu, di ko baax, di ko am taxawaay, ak waa Ngemme gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, famille Mbayeen, famille Mame Mondir Fay, nga xam ne sëriñ Balla Fay moo ne ca bopp ba, Taala Fay, fa tabaarakallaahu, nekkal leen fii, nekk ci tool yi, di taxawu sëriñ bi ci tool yi, fa tabaarakallaahu, ba sëriñ bi jaaxalewul ci dara. Sëriñ bi nee na fa tabaarakallaahu mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye njabootu Baye Antala Siise, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi, ndax fa tabaarakallaahu ñoom ñooy borom gàmmu gi. Waaye njabootu Baye Taala Siise gépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, ku mel ni sëriñ Bokar Siise ne ca bopp ba fa, ak soxna Ayda Jaañ sunu bàjjan, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, fa tabaarakallaahu, ak di ko yëgal Modou Madi nga xam ni nag waa Telegram bii nga xam ni fa tabaarakallaahu Modou Madi moo nekk président ba, fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Daaw waa Telegram bépp dañoo yëkkati teraanga 2 million jox ko sëñ Pape Seck, ni ko lii ñoo la ko ziaree, ni ko ñaanal ñu nag bu déwénee jàmm mu lii ñu 2 millions yi la ñu yi la jox, bu déwénee jàmm mu ëppaat ko. Te loolu sëriñ Modou Madi Cissé mooy président bi, sëriñ Mar Diop mii fa tabaarakallaahu ci la bokk, ak waa kër borom yàlla nee na gépp. Kon sëriñ bi nee na groupe boobu nee na mi ngi leen ci soññ yéen ñëpp ngeen gën cee bokk te gën koo fonk, ndax loolu mooy defar gàmm gi. Fa tabaarakallaahu njabootu maam Daawur Diop, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi. Fa tabaarakallaahu xalifa ba Baye Mor Diop, sëriñ bi nee na Baye Maodo Diop, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmm gi. Fa tabaarakallaahu di sàkk yi nga xam ne fa tabaarakallaahu moo leen nekkal fii, ndax tey ci suba mi ngi fi, nga xam ne bu ñëwee photo yi ci kër gi yëpp lay defaraat, defaral ko sëriñ Pape te du ko laaj dara. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal. Waaye njabootu Baye Modou Faye, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm, ku mel ni sëñ Cheikh Faye na ca bopp ba, ak sëriñ Daouda Faye, ak sëriñ Pape Faye, di ko baax, di ko yaru, di ko bëgg mbokk. Sëriñ Pape Faye, ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gën laa jàppale. Waaye di ko yëgal soxna Mbène Faye ma nga xam ni ma nga Italie, nga xam ne barki démb rek laa fa jógee. Waaye boo ko fekkee foofa di nga ko gën a nawaat, di nga ko gën a jàppaat, di nga ko gën a taxawaat, fonkaat. Ndax lan? Ngir maanaam bàjjen Asta jikko yemu defal ci moom noonu la nekk Italie. Jigéen boo xam ni sax jaaxal nga ci sa néegu sëy, da ngay dem ba ca bàjjen soxna Mbène Faye nga waxtaan ak moom, mu tegal la ci yoon. Kon fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi ba ca Alpha Faye borom këram, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal. Di ko yëgal sëriñ Alpha Ba bu wëramaadi, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi, fa tabaarakallaahu, di ko yëgal njaboot gi yëpp nag, waa wëramaadi yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal njabootu maam Mor Gueye, seen xalifa di Pam Mor Gueye ne ca bopp ba, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal Pam Mor Gueye nga xam ni fa tabaarakallaahu bu guddi jotee mooy taxaw guddi gi tàntu waa Dakar, ànd ak waa daayira Dakar yëpp, def fi taxawaay yu am solo. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal. Sëriñ Ndiame Gueye ngi nii nekkal ko fi, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi. Njabootu Baye mu ndaw ak njabootam gépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Di ñaanal Baye mu ndaw, yal na yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ndax Baye mu ndaw kenn la ci sëriñ Alpha Mamadou, waaye kenn la ci sëriñ Madika Seck borom yàlla nee na. Liggéeyal nag maam Taala, liggéeyal sëriñ Alpha, waaye liggéeyal njaboot gi yëpp. Kon Baye mu ndaw, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal gàmm gi, di ko yëgal sëriñ Alpha Mamadou, di ko yëgal sëriñ Madou Ndaw, sëriñ Cheikh Tidiane Ndaw, ñoom ñëpp ba ci sëriñ Madika, njaboot gi, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmm gi. Ah, njabootu maam Ngusaan Mbuub, xalifa ba di Pam Mbuub, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmm gi, fa tabaarakallaahu, ndax xam na cër bu mu ci am, ndax sëriñ Madika fa tabaarakallaahu moo ko joxoon fajar gi. Waaye njabootu Baay Ibrahima Mbuub, xalifa ba di Makura Mbuub, sëriñ bi nee na ñoo mi ngi ko yëgal gàmm gi, ndax njabootu Baay Ibrahima Mbuub ak njabootu sëriñ Madike ñoom ñaar ñoo bokk benn lañ, duñ ñaar, ndax sëriñ Madike ak Baay Ibrahima Mbuub nañu meloon, fa tabaarakallaahu, yàllaa ko defoon. Ba sëñ Madike jël na kàddu ni Baay Ibrahima Mbuub ni ko sama biir poos laa la dugal, fu ma laamee daj la fi. Kon Mouhamed Mbuub a ngi nii nekkal fi sëriñ Makura, fa tabaarakallaahu, soxna Wali ak njaboot gi yëpp, bis bu ne ñu ngi jaabante fii di defar seen dal bi, ngir lan? Waa Mbuubeen yëpp bu ñu ñëwee ci kër gi la ñu dal. Kon njabootu Baay Ibrahima Mbuub, gàmmu gi sëñ Pam nee na seen gàmmu la, ndax Baay Ibrahima Mbuub cër bi mu amoon ci sëñ Madika benn, nee na ñaar la leen ci jox. Kon fa tabaarakallaahu, kon gàmmu gi seen gàmmu la, nee na moom ak yéen, yéen a ci bokk yam. Waaye njabootu Baay Ousseynou Mbuub, seen mag Ibrahima Mbuub di ko baax, di ko yaru, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak rakkam Pam Mbuub, fa tabaarakallaahu, nga xam ne ak ñoom Mansoor Mbuub ak Mouhamed Mbuub, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, ndax bu gàmmu ko yow jotee ñoom it fa tabaarakallaahu du ñu noppalu, dañuy jël oto ñëw fii, dal bu ne ñu dugg fa, fanaan fa ba fajar ñu soog a dellu. Kon sëriñ bi nee na gàmmu gi seen gàmmu la.
Fa tabaarakallaahu ba ci Paate ku baax di ko yar, ñu tuddi ko Baay Paate Njaay. Sëriñ bi nee na moom it ñu ngi ko yëgal gàmmu gi, di ko yëgal waa Mbayeen nag ak famille Mamou Niir Fay yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, di ko yëgal waa Taaleen xalifa ba. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak mboolem ku nekk Taaleen. Sëriñ bi nee na daa mun tudd kii di bàyyi kee, waaye yéen ñëpp nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nag nee na mi ngi ko yëgal ku naan sëriñ Njoogu Njaay, di ko baax koo xam ne si Thiénaba Kajoor gii la yaroo, di doomu Baye Cheikh Njaay imam. Fa tabaarakallaahu di ko baax, di ko jàmbaare, di ko am taxawaay, nga xam ne mook sëñ Madické Seck borom Yàlla nee na ànd nañ fu ne. Moom it sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ndax sëriñ Paam nee na xam na taxawaayam ci biir ak ci biti. Yàlla na Yàlla gën koo jàppale, yàlla na Yàlla gën koo taxaw. Taxawaay yam daan ànd ak sëñ Madické, fa tabaarakallaahu njaboot gi fàttewut ko. Sëriñ bi nee na xel mooy fattu rek, waaye nee na fa tabaarakallaahu mi ngi koy bàyyi xel bu baax. Nee na di la ñaanal, di sàkku ci yow ñaan. Dina sëñ bi nee na mi ngi lay yëgal gàmmu gi, ndax gàmmu gi sa gàmmu la. Waa kër Baye Madoune Gueye, fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal gàmmu gi. Ah, sëriñ Baba Gueye, sëriñ Cheikh Gueye, fa tabaarakallaahu ak sëriñ As Gueye di sama xarit, fa tabaarakallaahu nga xam ne barki démb rek ñoo ànd kat jakasar ak sëriñ Modou Ngom. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi ak waa kër Baye Madoune Gueye yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi ndax ak ñoom soxna Asta, ndax gàmmu gi seen gàmmu la, ndax waa kër Baye Madoune Gueye ak sëriñ Alpha Mamadou kenn ku ne xam na ko. Kon nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Waa Caameen, sëriñ bi nee na mooy it mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Waa Mbuubeen, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi, di ñaanal Baye Cheikh Mbuub, waaye di ko yëgal xalifa bi Baye Talla Thiané. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak Baye Amadou Mbuub mu sëriñ Madické, nga xam ni fa tabaarakallaahu daa bëgg sëriñ Madické, bëgg miwu ko. Fu mu toll mi ngi dugal waxtaani sëriñ Madické, fu mu toll mi ngi dugal waxtaani sëriñ Pape Seck. Amatul sago ndax gàmmu Kajoor. Baye Amadou Mbuub, yéen ak waa Mbuubeen yëpp, sëñ Madické, sëñ Pape nee na mi ngi leen di yëgal gàmmu gi, ndax Mbuubeen ak sëñ Alpha Mamadou, waaye Mbuubeen ak waa Thiénaba Kajoor, waaye Mbuubeen ak sëñ Madické. Loolu ba tey mi ngi koy sàmm guddi ak bëccëg. Kon nee na mi ngi leen ko yëgal ak jigéen ña, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Waaye nee na njabootu Baye Mor Ñang imaam, nga xam ne sëriñ Bamba Ñang moo ne ca bopp ba, fa tabaarakallaahu, nga xam ni daayira Thiénaba, daayira Zikrulaay bu Thiénaba, sëriñ Bamba Ñang moo nekk ca njiit la, nekk président ba. Sëriñ bi nee na ak maam Binta Cissé nekk présidente ba. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, di ñaanal fa tabaarakallaahu sëriñ Ibrahima Sarr, yal na Yàlla dolli ko njëgal ak yërmaane, ak Adama Kabara, nga xam ne benn lañu woon duñ ñaar. Sëriñ bi nee na yal na Yàlla dolli leen njëgal ak yërmaane. Sëriñ Imam Mor Ñang, sëriñ Bamba Ñang, sëriñ bi nee na mi ngi la yëgal gàmmu gi ak waa daayira bi yëpp, di la ñaanal sa bis bii nga doon ñaanal sa baay, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waa kër baay góor a ja bu Thiénaba Gaar, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi yéen ñëpp, fa tabaarakallaahu. Waa kër baay Omar Dia, ñoom it Thiénaba Gaar, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi, ndax gàmmu gi seen gàmmu la. Njabootu Yaaram Siise, rakkam Alpha Siise, ya di ñaanal Yaaram Siise, yal na Yàlla doolu ko njëgal ak yërmaane, di ko yëgal Alpha Siise, di ko baax, di ko yiw, di ko tedd, fa tabaarakallaa, nga xam ne tuddi na doom sëñ Madické, ma nga ca àll ba di jàng. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal moom Baye Madické moom, yal na Yàlla gën koo taxaw. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmmu gi ba ci Babacar Cissé, fa tabaarakallaahu, ak ñoom Alpha ak Idek, ñoom ñëpp xalifa. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi, ndax yéen a bokk gàmmu gi. Ba ci sëriñ Mortala Ñang borom matt mi, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ndax moom it bu gàmmu gi ñëwee du noppalu, ma nga ca matt ma rek. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waa kër Baay Mbay Ndooy, sëriñ Maodo Ndooy nekk ca bopp ba ak rakkam Aliou Ndooy, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ndax Aliou Ndooy moom it fa tabaarakallaahu kenn la ci sëriñ bi, ndax fa tabaarakallaahu ku am taxawaay la ci gàmmu Kajoor. Moom it fa tabaarakallaahu sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye Baye Kang Siise, nga xam ni fa tabaarakallaahu ku bëgg Seydina Seex la, buy wax rek day jooy. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, di sàkku ci moom ñaan, di ko yëgal gàmmu gi, fa tabaarakallaahu. Waa kër Baye Bàcci Géy, waa kër Baye Ngàjja Géy, waa kër Baye Ngàjja Géy, sëriñ bi nee na fa tabaarakallaahu mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Ba ci Papa Géy Ngàjji, moom it sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal, ak waa Njaayeen ak waa kër Mëgay Ndaw, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, waa kër Mëgay Ndaw yëpp. Ba ca Alpha Gay, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal. Waa kër Maysa, waa kër Mamour, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi. Ñoom Baye Sini Gueye, fa tabaarakallaahu, nga xam ni ñu am taxawaay lañ ci gàmmu gi, ndax waa kër Mamour bu gàmmu ko jotee seen dal baa nga nekk Taala Fay la ñuy dal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi, waaye di ko yëgal waa xay, ku mel ni imaam Daam Xulle, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, ndax mook sëriñ Pape mii ñoo bokkoon daara ja, muy ko baax, di ko yiw, di ko bëgg alxuraan. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Ba ci bàjjen say di bàjjanam ak soxna Maguette Cissé, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Yëgal waa kër maam Siré Dia, fa tabaarakallaahu, muy waa Nja, nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoom sëñ Ibrahima ak Dia ak Alpha Dia, Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi fa tabaarakallaahu, ndax taxawaayu rafet yi ñu ci am, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal Baye Talla Dia, di ko baax, di ko bëgg sëriñ Madika, di waajuru Sërif Dia ak soxna Ramata Dia mi nga xam ne moo doon jënk sëñ Modou Sàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, waaye nee na mi ngi ko yëgal Baye Ibrahima Kan, nga xam ni ndeysaan ku baax, bu gàmmu ko yow jotee mooy toog ci sëriñ Pape fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak Baye Ibra ak Baye Ibou Guèye. Sëriñ bi nee na moom it fa tabaarakallaahu mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak mbooleem koo xam ne yaa ngi Thiénaba Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal gàmmu gi. Waaye nag di ko yëgal nag magam yi nga xam ne si fa tabaarakallaahu ñoo nekk Thiénaba Seck, ku mel ni soxna Kiné Seck di taawu sëriñ Madike, nga xam ni bu doon góor la fii sëñ Pape toog fi lay toog. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak soxna Awa Gaye fa tabaarakallaahu mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Waaye nee na mi ngi ko yëgal Talla Diagne di meeru Thiénaba Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ak sëriñ Khalifa Ndiaye Thiénaba Horizon. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ba ci ñoom Góora Ndiaye, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal gàmmu gi ak mboolem autorité yi nga xam ñoo nekk Thiénaba fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ba ci sëriñ Abdou Ñing nga xam ne xaritu sëriñ Pape Seck mii la. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi ndax xam na lam seqoo rek sëriñ Madické ak Babacar Ndiaye fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Siis Demba Kanñi fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi. Sëriñ Moussa Ndonga fa tabaarakallaahu nekkal fa Pastef fa tabaarakallaahu, sëriñ bi di suñu xarit nag moom Moussa, di ko baax, di ko bëgg diine. Moussa, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi fa tabaarakallaahu, di ko yëgal waa Ndonga yi yëpp nag, ku mel ni sëriñ Madické Ndonga fa tabaarakallaahu ak ñoom Njugo Ndonga ak ñoom fa tabaarakallaahu Mbay, ñoom ñëpp ak njaboot ga sëriñ bi ak soxna Astu Ndonga, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal gàmmu gi ndax gàmmu gi seen gàmmu la. Di ko yëgal waa Cawaare fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi ak di ko yëgal rakkam nag soxna Nday Coro Seck, ñu dénk ko sëriñ Daam Seck. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal gàmmu gi, waaye mi ngi koy yëgal maam Ami Seck di rakkam nekk ci kër Alaaji Demba Sarr. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal. Waaye soxna May Seck fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal, nekk ca kër bàjjen soxna Jaal Seck, moom it ñu ngi koy yëgal fa tabaarakallaahu ak bàjjen Nday Seck, ñu jox ko Mourou Mbaye Abdourahim mu nekk ca cooti. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi fa tabaarakallaahu ak soxna Aminta, ñu dénk ko sëñ Alpha Seck di doomu sëñ Modou Seck Roqaya fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmmu gi, nga xam ni moom ñoom ñoo bokk sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na cër bi mu ci am rek ñoom lañ ci am fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen yëgal gàmmu gi seen gàmmu la. Di ñaan daal la ko na ko neen, di ñaan daal na ko sëñ Madika Seck daan ñaan rek, Yàlla nañu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, waaye lépp Yàlla nekk Yàlla kese. Xam naa nee na su mënoon tudd ñëpp nag, kenn ku ne day tudd sa tur, waaye nag fa tabaarakallaahu dañ ni kullim fàtte fa tabaarakallaahu. Kon sëñ bi nee na góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku yeewoo Thiénaba Seck rek, nee na mi ngi lay wax jàpp loxo di la yëgal gàmm gi. Ndax sëñ Madika Seck daraan wax naan man fu ma nekk su ma gisul samay mbokk rek bu ngeen yeexee ma daw. Nee na amul lu ëpp Thiénaba Seck, te fii mu nekk yéen la fi nekkal, te bu àdduna bépp teewoon fii te gisul ñu sant Seck, gisul waa Thiénaba Bawol, xolam du sedd, xelam du dal. Waaye de bu gisee ay mbokkam rek ba ñëw wétali ko fa tabaarakallaa, ku mën a ñëw rek xelam day dal, xolam day sedd. Kon sëriñ bi nee na yéen waa Thiénaba yëpp nee na mi ngi leen ko yëgat, leen xamal daal fii mu nekk daal yéen la fi nekkal, te nee na mi ngi sàkku ci yéen ñaan. Ku mel ni sëriñ Modou Yade fa tabaarakallaa, di sëriñ di xaritu sëriñ Abdourahmane mii fa tabaarakallaa, di kenn ci moom, moom it sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal gàmm gi fa tabaarakallaa, di ñaan gàmm gi daal lépp Yàlla na Yàlla kese, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, lépp li sëñ Madika daan wax daal ni gàmm gi lépp Yàlla na nekk Yàlla kese, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Baye Moussa Ngom fa tabaarakallaa ndeng leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, leen ñaanal Yàlla nañ ñëw ci jàmm. Sëñ Pape nee na mi ngi gërëm ay rakam yëpp, ku mel ni sëñ Abdourahmane Seck nekk topp ci moom fa tabaarakallaa, jàppale ko, taxawu ko, nga xam ni demul fenn, fu sëñ Pape jëm rek mu ànd ak moom. Sëñ Pape nee na mi ngi lay sant Abdourahmane, nee na mi ngi lay ñaanal bu baax, ndax nee na yaa tax kenn amul ci moom bunt, ndax boo meloon ne neen nit ñi mën nañoo mel ne, waaye yow fa tabaarakallaahu taxawaay bu rafet nga am ci moom. Nee na Yàlla na Yàlla gën laa jàppale, Yàlla na Yàlla gën laa taxaw. Sëriñ Daam Seck mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moom lañ dénk tool yi, mu ànd ak Taala Fay nekk ci jumaa ji, nekk ci tool yi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy gërëm di ko ñaanal fa tabaarakallaahu, di ñaanal Baye Jibi Seck di doomu yaa Xadi Fall di rakkam. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal sëriñ Seexu mi nga xam ne moo féete Louga di fa liggéey liggéey bu rëy fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi koy gërëm di ko ñaanal, di ñaanal sëriñ Mohamed Seck di suñu rakk yor fii internat fa tabaarakallaahu, bëgg Seydina Seex lool, nangoo wasifa, nangoo xadara, bëgg lu baax fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal ak njabootu sëriñ Madika Seck yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di gërëm di leen ñaanal. Waaye nag di ñaanal Mouhamed Diop mii di suñu jarbaat, moom it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Waa Thiénaba TV, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Sëñ Alpha Sarr a ngi nii directeur bi, ànd ak sëriñ Ndiame Gueye Ndax sëñ Alpha Sarr bu ko neexoon mën naa yebal sëñ Njàmbe rek toog, waaye moom danaan dama bëgg Thiénaba Kajoor, bëgg goo xam ni su may dem Thiénaba Kajoor bu gàmmu jotee su may dem damay ànd ak sëñ Njàmbe ba dara du manqué. Fa tabaarakallaa, ndax moom mii Alpha Sarr mi ba muy soog tijj réseau bi, sëñ Madické ñaanal na ko ci ndax taxawaay, ndax sëñ Madické moom Thiénaba rek ko ñor, ndax daa mus a bëgg Thiénaba moom fa tabaarakallaa. Te Alpha Sarr mi liggéey ci liggéey bu rafet, moo tax ànd nañ moom maa ngi moom ñëw ba ci sëñ Madické, sëñ Madické gërëm ko, ñaanal ko ci, def ko loo xam si ni ko incha Allah réseau bi ca kaw ca kanam rek. Kon sëñ Alpha, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal. Sëñ Njàmme mii nii naa ko léegi, yow booy ñëw Thiénaba Kajoor ni ngay sañsee sax du bokk ak yooyu. Gàmmu kër Ndiaga Sarr sañse nga lool, waaye bu tey bi sax ni nga sañse moo gën a garaaw. Te loolu lépp li ko waral mooy xam naa ni Thiénaba Kajoor ak soxna Ndeye Ami mi nga xam ni rak la ci sëñ Pape. Kon loolu fa tabaarakallaahu ñu ngi la ci sant di la gërëm di la ñaanal, di sant sëriñ Talla Diagne mais fa tabaarakallaahu Thiénaba 24, moom it ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, yàlla na Yàlla gën koo jàppale. Di sant suñu doomu ndey bii sëñ Mar Diop, nga xam ni fa tabaarakallaahu mook sëriñ Pape mii ñoo bokk ndey ak baay. Bu ko neexoon danaan man kat addiyee lay laaj ndax ab sëriñ laa, waaye daa futteeku jàppale sëñ Pape di ko taxawul. Waa kër borom Yàlla nee na groupe bi maar noppalul guddi na maar noppalul bëccëg. Man mii barki dem laa jógee Europe, waaye dañ naan ma Maar Diop de moo tax namuñu daray gàmmu Kajoor. Lépp lu bépp programme bu am Sénégal ci waa Thiénaba, ñun fa tabaarakallaahu ñu ngi koy seetaan. Kon maar, yàlla na Yàlla gën laa jàppale, yàlla na Yàlla gën laa taxaw. Sëriñ Bay Meng, yàlla na Yàlla gën laa jàppale, yàlla na Yàlla gën laa taxaw. Sa taxawaay rafet na, ndax doy na sëkk ndam ñu ne sëñ Alpha Mamour yaa ko njëkk jëndal oto. Loolu doy na sëkk, loolu rek doy na garaat. Waaye la la sëñ Alpha Mamour waxoon ne la insha Allah doo ñàkk oto, tey jii am na, tey jii yaa ngi ne gaare sa 4x4 te insha Allah ca kaw ca kanam rek. Waaye jàppale sëñ Pape lool, taxaw ko lool ci biir ak ci biti, sa teraanga fekkee ko, sa alal fekkee ko. Mbay Meng, yal na Yàlla gën laa jàppale, yal na Yàlla gën laa taxaw. Ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg, ñëpp la yaakaar. Yaa ngi nii jóge Louga ñëw fii fekk bis bi, te bu la neexoon mën ngaa toog. Ñu ngi kontaan ci yow, di la bëgg, di la ñaanal, yal na Yàlla gën laa jàppale. Te nag waxam moom day jëf rek waaye du day jëf rek waaye du wax. Yal na Yàlla gën laa taxaw. Mouhamed Mbuub, kontaan nañ lool, bëgg nañ ci yow, ndax ñu ne yow ñoo bokk nekk Kajoor. Sëñ Madické la indi fii jàngal la alxuraan ba mu yàgg mu ni damaa bëgg li samay doom xam nga xam ko, demal kokki. Ànd boole maag Pa Amary Ndiaye di taawu Pa Khalifa Ndiaye mii, ñun ñaan ñëpp di bokk dem kokki. Yow mii nga fekk ñu fa ba ci Madické Ndiaye. Kon fa tabaarakallaahu sëñ bi nee na ñu ngi leen gërëm, leen ñaanal, di ñaanal Baye Talla Meng mii nga xam ni mooy bilaalu dëkk bi. Fa tabaarakallaahu sëñ Madické ko dénk jumaa ji. Kon Baye Talla, ñu ngi lay ñaanal baax, di ñaanal Baye Talla Diagne chef de village, yal na Yàlla gën koo jàppale, yal na Yàlla gën koo taxaw. Xam naa daal buñ sañoon ñëpp lañ tudd. Fa tabaarakallaahu Alaaji Madické Mbuub, ñu ngi lay sax di la gërëm di la ñaanal, yal na Yàlla gën laa jàppale. Yow it fa tabaarakallaahu amu fenn soxla, fu sëñ Pape Seck jëm rek nga ànd ak moom def ci programme bi. Sëñ Modou Biram Diop, sëñ bi nee na kontaan na ci yow, bëgg na ci yow, xolam sedd na ci yow, ndax sa diggante ak sëñ Madické yàgg na. Booba RTS yaa daan ñëw fii di ko jël di ko yóbbu Dakar ba lépp mel na war a mel. Sëriñ Pape Seck nee na loolu fàttiwu ko, yàlla na Yàlla gën laa jàppale. Baye Madické, sëriñ bi nee na kontaan na ci yow, bëgg na ci yow, ndax yow yaay borom gàmmu gi, ndax sëñ Jibi moo la tuddee sëriñ Madické Seck, waaye yow it nga amaat doom jëlaat ko tuddee ko sëñ Pape Seck mii. Loolu dara gën koo neex, waaye loolu dara gën koo rafet. Kon fa tabaarakallaa ngay ku baax di jël daal di am sa nga am fulla am fayda, jël sa jikkoy turandoo, loolu ñëpp ko xam. Yàlla na Yàlla gën laa jàppale. Baye Pape Bara, kontaan nañ ci yow loolu, bëgg nañ ci yow, yàlla na Yàlla gën laa jàppale. Fa tabaarakallaa ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Pape nee daa bëgg te bàyyi kenn, waaye ñu sëñ bi nee na bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm sëñ Yoro Mbuub fa tabaarakallaa di ko baax, di gërëm sëñ Abdou Mbuub, waaye di gërëm Baye Khalifa Ndiaye mii nga xam ni fa tabaarakallaa aji moo ko jot fii lay jullisee, amul fenn soxla. Moom it nee na mi ngi koy ñaanal di ko gërëm, ndax taxawaayam rafet na ci sëñ Madické. Na meloon ci sëñ Madické nu ko raw la mel ci sëriñ Pape. Fa tabaarakallaa léeg-léeg bu ñëwee fi fekk sëñ Pape day du bëgg ñibbi sax Dakar, mën na fi am 2 semaine ba 3 semaine soog a ñëw. Fan yii sëñ Pape bi mu nekkee Dakar, bu ko neexee bu guddi jotee mën naa dem këram, waaye danaan man fi sëñ Pape di ne fanaan foofu lay fanaan. Bi sëñ Pape jógee waa Dakar ñëw àndaat ñëw, boobu ba tey jógee ko fi. Kon Baye Khalifa, sëñ bi nee na mi ngi leen ànd gërëm leen sant, ndax or moom or ba jamu àndoon sëñ Madické rek moom la ànd ak sëñ Madické sëñ Pape mii, te orma mooy lépp, ndax bi hurmatin wasala man xad wasala, bi tarkiha fusila man xad fasala. Kon yàlla na Yàlla faj aaji, yàlla nañ ko teewaa néegi ni déwén, yàlla bu kenn manqué. Waaye la sëñ Madické Seck daan ñaan daal lépp daal yàlla nekk yàlla kese. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum lima yuxyikum. Mbokki julli yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi balu ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di rafetlu kaddu yu rafet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu.
Ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bisu gàmmuk Thiénaba Kajoor, di gàmmuk Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne le 7 février incha Allahu 2026. Kaddu yi may yëkkati nag, kaddu yi Baye Cheikh Jibrilu la, mi nga xam ne moom mooy borom gàmm gi. Baye Serigne Jibrilu la ñuy yëkkati li kaddu ci kanamu doomam ji ak njabootam gii ci bis bii nga xam ne amul bis bu ko gën a rëy, ndax digganteem ak Sëriñ Madické. Ñoom ñaar seeni orma yi nga xam ne seen bàyyi seexoon ku muy Sëriñ Mamadou ak Sëriñ Ibrahima, bañ demee gisatuñ ko, Sëriñ Madické jiitu, Sëriñ ji bi topp ci ginnaawam, sagalante ci seen mbokk googu ak seen ànd boobu. Moo tax Sëriñ Madické ne woon gàmmuk Sëriñ Ibrahima mooy sama gàmm, waaye gàmmuk Thiénaba Kajoor mooy gàmmuk Sëriñ Jibi. Kon Sëriñ Jibi nee na mboolem kuy taalibi, mboolem kuy njaboot, mboolem kuy soppe te daan ñëw ca kër ga di ànd ak moom di ñëw Kajoor, mi ngi soññi ñëpp. Bëgguñoo naaje, jamono xat na, bis bi amul bis bu ko ëpp. Mi ngi woo mboolem ku daan ñëw daan ànd ak moom, nga nekk Thiénaba wala nga nekk Dakar wala nga nekk Thiès ak foo mën a nekk te daan ànd ak moom, mi ngi lay soññiwaat nam daan ñëwee. Incha Allahu, bu ko Yàlla defalee jàmm, noonu lay ñëwee, ànd koog njaboot gi ba seen xel dal, seen yaakaar dolliku, seen xol sedd, nu bokk teewe ko. Luñ fi masa, luñ fi ñaan rek, Yàlla na Yàlla nangu ko. Gàmm guñ sa gàmm rek, Yàlla na gàmm gi dàq, Yàlla na raw, Yàlla na ëpp, Yàlla na ëpp yiw, lépp Yàlla def ko muy yërmande ak njëggal bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci Cheikh Madické Seck borom Yàlla nee na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.